Match bi, lan moo xew Flying Star?
Ah, moo ñu jaaxal de, wax dëgg fa Yàlla. Franchement nag, amoon nañu yéene trop pour gagner. Entraîné nañu, def nañu li ñu war a def yëpp, mais peut-être suñu borom moom moo ko dogalee nii.
Mais est-ce que tam xëy na peut-être fatigue la ou je sais pas ni ngeen enchaîné ñaari saison yi?
Non, même pas sax, même pas fatigue. Peut-être daal ndogalu suñu borom la rek moo ko bëggee nii, mais ba léegi ñi ngi am yaakaar ne match yi si kanam yu nekk suñu kanam dañ koy gagné. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax te incha Allah fas yéene nañu maintenir première division ba léegi.
Playoff bi moom mun nañu wax ne tegee nañ ko côté, mais quand même yéen a ngi liggéey pour au moins maintenir encore saison bi.
Waaw, ñoo ngi liggéey. Ñun moom chaque jour ñu ngi liggéey, duñu mus a découragé. Suñu xëyaatee demaat tamit day nekkee si terrain bi liggéey, parce que affaire yi moom dañuy liggéey rek. Kenn xamul nag, suñu borom moom mooy mbay ndam, peut-être moom moo ko bëggee nii, mais match yi si yi nga xam ne ni moom moo si des, cinq match yi si des, am nañ ci yaakaar, dañ ciy rayaat suñu bopp rek, tegaat suñu bakkan ci parquet bi rek. Bu ñu waree gagné rek ñoo xam ne dañuy gagné, mais incha Allah ñu ngi liggéey te fas yéene nañu maintenir suñu équipe ba tey, fas yéene wu ñoo waat ci kàttanu Yàlla.
Merci.